Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wa kun mu'iisan lana min sharri shi hasadin ma sharri famin wa sharri hayni Yàlla wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi Yàlla. Ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal, ñi ngi rafetlu bu baax su ñaan ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo gi ngeen yittewoo seen bii di Talabul Hilmil Asrar. Tey nag ñu leen indil ab secret bu màgg, secret bu am solo, secret bu bari njariñ ci nit ki nga xamante ne dafa bëgg a boole ñett yi nga xamante ne mooy ñett yi am solo. Benn mooy kaaraange, ñaareel bi mooy wàllu wërsëg, ñetteel bi mooy wàllu bayre. Ku bëgg a boole ñett yooyu, ana nan ngay def? Dangay bind xaatim bi. Xaatim bi nag soo xoolee ñi ngi def faidatun xasimatun jalilatun wa xaatimu alif laam miim ila minal jinnati wan naas. Day jàpp li commencé alif laam miim ba minal jinnati wan naas. Day dox ci dafon, di dox ci jalb, day xëcc, day jañ, mooy dana la aar, dana la ubbi, day dox ci ñaar yëpp. Bu ci ne nag dafa am aw yoon boppam. Boo ci bëggee ubbeeku, ubbeeku ga am solo muy wàllu wërsëg, dafa am nu muy doxee. Boo ci bëggee aaru, dafa am nu muy doxee. Aaru mooy nga am kaaraange, dafa am nu muy doxee ba lépp loo mucc ci lépp, moo xam dugg ci oto mu accident, moo xam yàqal la, moo xam lu mën di doon lépp, boo ci bëggee mucc am na noo koy liggéeyee. Soo ko bindee nii ñu ko bindee ba pare nag, dangay wut deru gaynde, deru gaynde ngay wut, ëwee ko juróom-ñaari gaw. Boo ci bëggee def kaaraange gu saf sàpp nga xamante ni nit ku la gis te bëgg laa lor du la ñeme, du ñemee egsi ci yow. Nit ku la gis te bëgg laa lor du mën a agsi ci yow. Bépp nit boo xamante ni daf laa bëgg a lor wala danga doon dem ci mbir yaakaar fa ak loraange, mbir moomu mën naa bañ a antu. Ni ñu koy liggéeyee noonu ñu koy jànkee awee dara bukki. Booy dem fenn nga aw juróom-ñaar yëpp. Bu dee ci wàllum ubbeeku danga koy, bu dee ci wàllum càngat ba tey, ci càngatu kaaraange ba tey, danga koy bind na ba pare nga boole kook juróom-ñaari xeeru teen bu të, teen boo xamante ni bënn nañ ko ba sonn nangutu ubbeeku, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Bu dee ne danga ko bëgg a sangoo, bëgg mu indi la ubbeeku, danga koy booleeg miskul xasal, parfum bu naan miskul xasal, parfum ba xaw a cher la. Bu boobu seeree ba seer nga mën ngaa wut tamit amirul xuut. Ñaari parfum yi rek lay àndal, ñaari yëpp seer nag, waaye ñaari yëpp lay àndal, ñaari dong lay àndal. Boo leen boolee sangoo ko juróom-ñaari fan ak saytuun ak diwu saytuun. Diwu saytuun yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Waaw, kon yaakaar naa li ma wax leer na. Bu fekkee danga cee bëgg a def kaaraange, bu dee bu ëw bi ndomba gi deru gaynde nga koy ëwee, def ko juróom-ñaari gaw. Bu dee danga cee bëgg a sangu tamit kaaraange ba tey, danga koy boole juróom-ñaari xeeri teen bu të, juróom-ñaari xeeri teen bu të. Bu dee ubbeeku nga ci bëgg a def, danga ci def parfum miskul xasal. Boo ko amul nga def amirul xóot. Ñaari parfum yi rek la mën a àndal, nga sangoo ko dimanche, bisub dimanche lañ koy tàmbali. Ku ko def daal da nga gis mbir mu yéeme, mbir mu màgg, mbir mu yëkkati ko. Xam naa tey lii la leen indiloon, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.